Ci Yàlla la ilaha.
Nee na ci fekke gi ñu fekke loo ren. Nee na ndax ab jullit.
La ilaha illallah.
Nee na ab jullit lépp lu muy def rek. Nee na da cee war a jiital Yàlla sunu boroom.
Ci Yàlla la ilaha illallah.
Nee na ndax lépp lu ab jullit mën baa mu am ko,
La ilaha illallah.
ci kàttanu sunu boroom la ko amee ak man-manam. Nee na mi ngi ñu ngi sant Yàlla mi nu fi ba.
Ci Yàlla la ilaha
Daaw ñu toogoon fii, ren tamit ñu toogaat fi. Nee na ñu ngi ñaan sunu borom ñu toogaat fi ay at at te yàgg liggéeyal sëriñ bi, te Sëriñ Touba nangu ko
Yàlla la ilaha
ak ñi nga àndal ñépp. Nee na mu mel ni kon nee na kenn ci mbooloo mi. Nee na nga xam ni jàmbaar la woon, boroom pëseef la woon, boroom pas-pas la woon. Daaw mu toogoon fii ak ñun, ànd ak ñun liggéey bi, muy jëwriñ Mbay Amar. Ren sunu boroom dogal ca la ko soob ci moom. Nee na mu bëgg ñu teewlu, ñaanal ko, fàttaliku ko, fas ci addiye ji ñun waa Daaru Salaam gépp, liggéey biñ ciy liggéeyal Serigne Touba, nangu gi ko Serigne Touba nangu, mu doon ak tinoom ca bàmmeelam. Yàlla doon yërmande sunu boroom ca foofee mu nekk. Yàlla bu mu fa am benn jafe-jafe, Yàlla bu mu fa am lenn lu ko naqari, Yàlla na fa dajeeg sëriñ bi. Nee na ñu teewlu def Fatiha bu sell ak fukki Lixlaas ak benn, yéene ko ko. Nee na ñu doog a sant jëwriñ ak ñi mu àndal. Bismillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha